Ñu ngi koy seeral mbokki taalibe yëpp, ñu ngi koy seeral mbokki taalibe yëpp. Sëñ Fallou, yàlla na suñu borom dafa leen cat. Seexu naa kii ngeen di jàkkaarlooy mooy sëñ Mbay Lo, bokk ci ñi nga xamante ne man mii fi mu nekk nii bu ma teewul woon ci bërëb bi mun na koo teewe yore liggéey bi. Sëñ maam Cheikh moom daa ñëw jël liggéeyu salawaatul xamsa rek def ko liggéeyam, ndax fi ko julli toll ak fi ko jumaa ji toll moo tax ba mu déggee liggéey bi xaaru ci kenn kenn kenn. Kii nag Seydina Ibrahima di jàmbaari Daaru Salaam, di jàmbaari addi Daaru Salaam, di jàmbaari Sëriñ Touba, jàmbaari xasde yi, ku bëgg lu baax, lu mu liggéey jox ko Sëriñ Touba, barki borom Touba jëmm ji. Moo tax bi mu ko déggee moom it lu ma mës a nekk nekk na ci. Su ma yegsee fii ñoom ñi seen i ñaan, seen alal ak seen lépp moo ko waral. Kon maam Cheikh, ñu ngi lay ñaan suñu borom fépp fu sant bu sa toll yàlla na nga fa yegg, ndax da ngaa dalal suñu xol, da nga koo seddal, dalal suñu xel, ndax liggéey bi ñu nekk waroon see wéet, dañu see wéttali. Kon sëñ Fallou, liggéey bii ñuy jox Baye Cheikh Ibrahima Ndiaye lu ñu am yéene ci moom la. Bëggoon nañ koo booleeg oto, paasu Màkka ak mboolem teraanga yoo xamante ni maanaam nit dina ko teralee nit. Teraanga yi Sëriñ Tuubaa nag maanaam kenn mënut a fexe ba am lu ko kawe njot, ndax lii ñuy joxe ci jëmmi Sëriñ Tuubaa, di ko joxe ci turu Sëriñ Muntaxa, di ko joxe ci sëñ Afe Bousso, ci turu Muxaddamatul Xidma, turu murit yëpp, turu Jamaatul Xadim, moo ñu ëpp lu mu mënti doon ci àdduna. Ndax ka Sëriñ Tuubaa waxoon na ni képp ku gis ab moroomu muritam ba seeral ko ni ko yow mi ab murit nga, nee na kooku bis boobu lépp lu mu yor ci poosam yaa ko moom, yow la ko war a jox. Ndax murit daa toll ci Sëriñ Tuubaa noo xamante ni kuñ ko seeral ku ne loolu moom kawe na njort ci sëriñ bi. Kon nag ñu ngi koy seeral Baye Ndiaye, ab murit la, ab jullit la. Ñu ngi ñaan suñu borom dafa ko tawfeex, yàggal la fi. Fi mu nekk suñu xol dafa sedd, suñu xol dafa sedd. Bërëb bi buñ fi duggee àjjana la ñuy yëg. Waaw, yàlla suñu borom saxal tawfeex yi. Sëñ Fallou, xam naa da nga ci jox ay kàddu rek, ndax yow boo waxee daa mel ni murit yëpp wax nañu. Waaw, bu ko defee sëñ Cheikhu naa ak ñoom ñëpp rek incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ok, jërëjëf sëñ Babacar Ka, maa ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mboos ma si maam Cheikh mi ak sëñ Cheikh na xum mi ak sëñ Ibrahima Diouf mi ak sëñ Bello mi. Di sant bu baax taxawaay bu rafet bi ak liggéey bu rafet bi. Di sant sëñ Ba Ndiaye mi nga Ba Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo defal lii, tax lii lu ko yeyee la. Ku jàmm ni nga ko waxoon léegi, ku jàmbar jumaa ji, ku nangoo sonn jumaa ji la, ku yittewoo jumaa ji la, ku jumaa ji ñor, ku jumaa ji ñoroon loolu la. Waxtu bu ne mi ngi ci, muy taw ak lépp moo doon rek day jëm jumaa ji. Kon lii bu ko defalee li mel na ne yelloon na ko, lu gën a kaw sax am na yelloon na ko, rawatina lii nag. Kon nag lii moom ñu ngi koy ñaan bu baax, yàlla ay ndam ndam yi nekk yu kawe ci moom lool.
Amiin.
Ak seen loxo Di ñaan ki nga xam ne moo ko fi nekkal it si alaaji mi borom yàgg ko lool.
Amiin. Amiin, amiin.
Ak soo bokk suñu Seex naa mi borom yàgg leen bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Ci dem ba lépp li mu am yéen def ko sëñ bi daal, yàlla si mu jàpp nga xam ne kon kawe lool.
Amiin.
Barke Borom Tuubaa.
Amiin, amiin. Xam nga sëñ bi naal bi 2011 la, 2013 la woon. Ñu tuddee woon bis bii. Dakar lañ ko defee woon. Woo ci waa Muxaddamatul Xidma, ñu def délégation bu mag jóge ci jumaa ji, fekk ñu fa Dakar, ñu yegg ak ñoom, yendoog ñoom. Bis boobu maanaam sëriñ Amdi Mbàkke moo def waxtaan wi, ànd ak ñoom sëñ Fallou Bousso, ànd ak ñëpp, ñu def délégation bu mag. Bis boobu ñu ngi ko tuddee woon Jamaatan Tuxiim. Kon lii daf ñoo yàgg a ñor. Waaw, décoré nañ sëriñ Afe, décoré nañ sëñ Fallou Mbàkke imam it, décoré nañ sëñ Mamoun Bousso. Ki ñu dese mooy sëriñ Baara ak sëriñ Fallou, sëñ Fallou sëñ Abdou Khadir ak noddukat yi. Noddukat yi tàmbalee nañ ci Baye Youssou, ñëw ci Baye Ibrahima. Kon yéen ñii ñu jàkkaar lool, yéen a ci des. Ñu ñaan suñu borom dafa ñu tawféex ba lépp loo xam am nañ ko yéene ñu mottali ko. Suñu yéen nag mooy ko jox diplôme bi, jox la oto gi ci war yëpp. Kon sëñ bi kàddu ngay def te ñaan ci jëm.
Wax na lépp, jërëjëf, sant bu baax rek.
Kon
di leen encouragé ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Kon defal ñaan sëñ bi, na ñëpp maas nangu ñaan. Sëñ ñang ngi lay saare baax, sëñ ñang, jërëjëf.
Sànni ci tur rek.
Waaw.
Ñu tuub baax sëñ bi.
Waaw.
Waaw, maanaam mu mel ne mbir mi comme ni ngeen ko doxalee nii ak si fi tey. Wax dëgg lu am solo lool tey, lu ñu neex la tey, lu ñu yëg la, ndax yëg gi ak yitte ji nga xam ne jox ngeen nu ko. Tey wax dëgg yàlla bu leen neexoon te mu demee neneen. Kon nag dañuy sant suñu borom bu baax ci liggéey bi nga xam ne moo ñu dugal. Ak ñu nekk di ci ndab ndab yi ba yàlla dogal lii di nit fekk si. Tey nag ngeen amal ko nag ci jëmm joo xam ne nag maanaam daa nekk, daa bokk ci ñi nga xam ne dañu mën nañoo wax ñu fi yàgg lañ. Di fi yëngu. Waaye tamit ñu ay royukaay lañ. Maanaam ci pësteef, ci wane jom, ci taxaw muy sëñ Ibrahima.
Ñun ñëpp mën nañ ko seere. Wala naa si maanaam ëpp ko pëseef ci mbir moom yomb. Waaw, doona des ma si ëpp, waaye du yomb moom. Ndax koo xam ne day tawat nga koy seen ko yërëm ko, waaye du tax mu nangoo dem nopp ji. Dajay nekk rek. Nga xam loolu noonu, loolu dajee ñu ne moom ay yoon yoon. Te moo ci jiitu foofu. Loolu yàgg ci moom la. Lu dee ci xolam la.
Ndeysaan.
Kon loolu ñoo ngi leen koy seeral. Liggéey boobu daal nga xam ni ñu ci nekkoon, ànd ko ñu ba Yàlla dogal suñu borom dafa Yàlla mu sutante. Ah, Yàlla suñu borom nangu te ful ko. Te it suñu Fall bi fi tegit, wax dëgg Yàlla ko am pëstéef la. Te it wax dëgg Yàlla boobu ba léegi kenn mel na Ba Ndiaye jógu fi.